Mbokk internet Seneweb, jërë ngeen jëf. Ñu ngi fii ci kër ki nga xam ne mooy Mouhamadul Abdul Malik Ibrahim Niass, di doom ci Maulana Cheikh Ibrahima Niass, di ki nga xam ne aussi mooy coordonnateur prix concours international Cheikh Ibrahim ci récital Coran boobu nga xam ne ñu ngi koy amal foofu ca Medina Baye. Ren nag mu nekk neuvième édition, ñu koy célébrer foofu ci Kaolack. Xam naa dañuy bàyyi sëñ bi rek mu nuyoo ba pare, ñu daal di dugg ci waxtaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan, di ndokkeel ummal islamiye ci weer wu màgg wi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor ak suñu jaamu Yàlla ak suñu ñaan, te may ñu ñu teewe ko at yu bari. Maa ngi tudd Mouhamed Abdul Malik Niass, maa jiite prix Cheikh Ibrahim international pour le récital du Saint Coran bi nga xam ne ren ñu ngi ci suñ neuvième année ba ñu ko commencé ak léegi.
Jërëjëf sëñ bi. Ci organisation bi ren, fan ngeen toll ak ñaata lañ jàpp ne recensé ngeen ko ci ay xale yu war a mën a bokk ci concours boobu?
Waaw, xale yi nga xam ne bindu nañ pour bokk ci concours bi ëpp nañ 100 personnes ci barab yu fasantikoo ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal. Commencé nañ concours bi jiitu weeru koor bi 15 jours. Dañuy dem ba weeru koor bi am 16 jours, ñu arrêté première partie bi, dem ci li nga xam ne mooy deuxième partie bi, mooy finale yi. Loolu danañ ko commencé le 20 ak le 21 ak le 22 ci mois d'avril. Ci biir finaliste yooyu nag ci la ñuy xamee kan mooy P ak 2 ak 3. Bu ñu demee ba noppi ci loolu noonu, le 29 avril incha Allah ci la ñuy amal cérémonie bi nga xam ne ci la ñuy teral ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci concours bi, incha Allahu taala.
Xale yi ci ay ñaata at lay toll, wala amut critère de sélection yooyu?
Waaw, concours bi dafay jël lu ko commencé 20 ans wàcc, mais du jël lu ëpp 20 ans.
Ci critère de sélection yi it, ndax wala ku mu soob rek boo buggee bokk ci kii bi, bu fekkee am nga at yoo xam ne yées na 20 ans, wala dafa am yeneen yu ngeen di teg? Wala dafa am aussi benn jury boo xam ne mooy établir yooyu noonu yëpp ak nuñ koy gañeek yooyu?
Waaw, ku weesul 20 ans, koo mën di doon ak foo mën di jógee, boo ñëwee dañ lay jël nga bokk ci concours bi. Âge bi daal du weesu 20 ans. Noonu lay tëddee. Nga nekk sénégalais, nga nekk beneen nationalité, boo buggee ñëw bokk ci concours bi rek, concours bi ubbi na portam pour nga bokk ci, incha Allah.
Ren neuvième édition, ndax mun nga ñoo dellu si un peu rek ci histoire concours bi, nan la jógee ak lu tax ñu sos?
Waaw, concours bi ñu ngi ko sos 2012, mu démarré 2013. Lu ñu yeesal la nag, mais nekkul lu bees, ndax Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu daf ko doon def ci jamonoom, ci njabootam ak ci njabooti ay toppam, ay taalibeem, ñi ciy gañe, ñi di leen di jox ay ndàmpaay. Léegi biñ demee ba 2012, Serigne Cheikh ak al Khalifa Cheikh Mouhamad al Mahi ak al imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé ak Cheikh Mouhamad al Qorachi Niass, ñoom ñoo waxtaan, ñu ne dañoo war a amalaat concours bi nii ak benn muqaddam boo xam ne mu ngi jógee Mauritanie, ñu koy wax Cheikh Mouhamad al Hafiz Ould Nahwi. Léegi ci lañ sosaat concours bi nii ci 2012, ne dañ koy def par chaque année ci mois de Ramadan. Fekk période boobu ñu koy nas, Ramadan weesu woon na, ñu ne léegi Ramadan 2013 lay commencé. Bi mu commencé Ramadan 2013, fi mu yegg si nii xalaatuñu ko woon, ndax ñi ñëwoon di ci bindu bu taxuñ ko woon a bëri, ndàmpaay yiñ ci doon joxe tamit taxul woon mu bëri. Mais ñi seetlu ne chaque année dafay gën a yokku, te nit ñi dañuy gën a jógee ci place yu wutee ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal pour ñëw pour bokk ci jongante bi nii.
Waxoon nga fi daaw ne fi ngeen jógee ba bëgg ngeen yegg ba ci 100 millions pour li nga xam ne mooy ndàmpaay li, ndax jege ngeen ko wala yegg ngeen ko?
Waaw, ñu ngi ci yoon bi di dem. Mënuñoo wax ne jege, mënuñoo wax ne jege nañ ko, waaye xam nga li Olof di wax rek, bu yoon jeexul waaxusul waaxusil du jeex. Premier prix bi ñu njëkk am 2013, 500 000 la woon. Ren ki jël paie dañoo pare pour jox ko 10 millions, incha Allah. Ki jël deux dañ ko bëgg a jox 4 millions, ki jël trois dañ ko bëgg a jox 3 millions, ki jël quatre dañ ko bëgg a jox 2 millions, ki jël cinq dañ ko bëgg a jox 1 million. Loolu waxtaanee nañ ko ba noonu lañ ko bëgg a tëralee. Donc kon ñi ngi am yaakaar ne incha Allah nuñ gën a doxee rek prix yi mën na gën di yokk.
Jàpp ngeen ne 100 millions yi di ngeen ci mus a yegg?
Incha Allahu taala dinañ ci yokk, danañ ci yegg bu neexee Yàlla, incha Allahu taala, incha Allah.
Gis nañ prix bi, comme ni nga ko waxee, mu ngi am évolution ci wàllu ndàmpaay beeg yooyu. Mais ci njàngu xale yi, ban njeexital ngeen ci gis?
Waaw, alhamdulilah, laaj boobu neex na ma lool pour ma tontu ci, ndax Alquran musul tumurànke Medina Baye. Chaque instant ñi ngi doon gis xale yi ñu ngi koy tari ci âge bu nekk nag, ay 8 ans, 9 ans, 10 ans, 11 ans, mais dañ ko doon taree comme niñ ko doon mokkalee. Xam nga booy jàng dara pour mémoriser ko, ni nga koy jàngee du bokk ak boo koy jàng pour bu dee da ngaa dem compétir nekk ci affaire yi concours. Façon jàngin bu njëkk bi nag moom moo saxoon foofu ci dëkk ba. Xam da nga gis nit mu mokkal Alxuraan bu baax, mais condition yi ñu ko war a jàngee du ne noonu la koy jàngee. Bi concours bi ñëwee nag ci la soppi xarxanam boobu noonu, nga xam ne sëriñ daara yi ñoom ñëpp yittewoo nañ di jàngal xale yi façon jàngin bi nga xam ne dafay ànd ak condition yi nga xam ne moom la ñu war a jàngee Alxuraan, ci taxaw foo war a taxaw ak commencé foo war a commencé ak sàmmwante ak araf bu nekk naka lañ ko war a tuddee ak fan la war a génnee ak neexal ko, ndax dafa laaj Alxuraan, jàng mi dafa laaj neex, dafa laaj ñu koy jàng-jàng boo xamante ni dafa neex. Yooyu yëpp nag bi concours bi amee fa tabarakallah macha Allah, ci lañ seetlu ne léegi daara yu yi nga xam ne ñi ngi aju ci Medina ak yi aju ci Medina te bugg di participer ci concours bi, ñu ngi soppi jàngin woowu noonu ba nga xam ne concours bi bi muy amat 3 ans am nañ ay xale yoo xam ne génn nañ Sénégal dem bokk ci concours yi nga xam ne international la. Ndax ki njëkk a jël paie ci concours bi 2013 ba pare jëlaat ko 2015, demoon na compétir Iran te foofu moo fa jëloon deuxième. Te dañu wax ne iranien yi bu ñu organiser concours Alxuraan, force P bi ci seen biir lay génn, après deuxième bi mën naa nekk nit ñi jógee ci bitim réew la. Kon kooku dañuy jàpp ne moom moo jëloon paie sax. Bokk na ci yeneen concours ci Égypte ak ci Maroc yoo xam ne yi dafay Maroc jël na fa quatrième concours boo xam ne concours international la woon, àddina bi yëpp ñoo ci daje woon. Jël na ko aussi Égypte, jël fa deuxième. Loolu ci 2021 bii nii la ñu koy wax Moustapha Niang. Loolu concours bi moom moo ko jeexital. Bu ñu seetee 2021, suñu candidat bi nga xam ne moo jëloon paie 2017, ñu koy wax Mahi Touré, moo jël prix national bu Sénico 2021, mais aussi moo jël prix Mohamed VI sur 34 pays africains yoo xamante ne ni ñoo ci doon jongante. Prix boobu noonu ku ñu wax Mahi Touré moo ko jël après bi mu jëlee prix Sénico bi. Ci yooyu yëpp concours bi moom moo jeexital liggéeyam ba ñi mën a àgg foofu noonu. Te ci même année bi daaw am nañ benn xale boo xam ne Babacar Niang, 2019 moo jëloon deuxième ci concours Cheikh Ibrahim Niass. Après mu am bac dem Maroc jàngi. Daaw am na concours boo xam ne am nañu ko organisé woon fii Sénégal, mais online lañ ko doon def. Bi mu qualifié, ñoom ñoo ko yónnee billet mu ñëw pour dem ci final yi. Bi mu demee final tamit moom moo jëloon paie.
Biñ ko indi yónnee billet aller lañ ko yónnee woon, mais bi mu waree dellu, mbokk mi ñuy wax Ousmane Noël Dieng moom moo ko daggalaatal billet pour mu mën a delluwaat ci jàngam mi nga xam ne moom la doon def Maroc. Yii yëpp ak yu duul yi, concours bi moom moo ko jeexital. Waaw, mais li ma gën a neex ci li concours bi mas a def, te def na lu bari, dafa am benn Mauritanien bu ci mas a jël paye. Boobu prix bi 2 millions la woon. Ñi dem lu jege 6 mois, dëkk bi mu dëkk, kilifa gi ñëw Sénégal ne ma xale bi bi mu jëlee pay bi muy waxtu bi mu doon jël pay noonu, mu ne ma jirim la, baayam dafa dee, mu des ak yaayam ba pare, te dañoo néewoon doole, maanaam garanté wuñ su guddi jotee lan lañu war a xëy lekk ko suba. Mu ne ma bi mu gañee prix bi ba delluwaat seen dëkk, yaayam dafa tabax benn boutique ci quartier biñ dëkk, jënd ay bagage def ko ci boutique bi, commencé di jaay di jënd di jaay di jënd, ba léegi alhamdulilah seen situation soppeeku na. Loolu ci barke prix Cheikh Ibrahima Alquran Karim bi la. Waaw, loolu mooy li ma gën a neex, te boobu 2 millions la woon. Kon léegi buñ sóoraalee ñi nga xam ne àggoon nañ ci 5 millions, àgg ci 6 millions, daaw mu nekkoon 7 millions, ren mu war a nekk 10 millions. Kon dañuy sant Yàlla ci ne alhamdulilahi rabbil alamina, prix bi mi ngi dox jëm ci kanam daal. Lu mat juróom-ñaari nit dem nañ ci Màkka, ñaari nit dem nañ ci jàngi, kenn ki Égypte la dem, mooy Moustapha Niang bi ma la doon tudd, keneen ki Maroc la dem. Te loolu yëpp prix bi moom moo ko jeexital.
Ci wàllu boobu la ñuy continuer sax par rapport ak projet yi nga xam ne war ngeen ko mën a amal, ndax am na ay projets yi ngeen di séntu ak yu ngeen bëgg a teg pour lu gën a ñoŋal li si.
Waaw, am nañ ay projet, ndaxte li ma wax ne alquran waxtu wu nekk xale yi ñu ngi koy tari. Sénégal tey réew la moo xam ne amul benn réew bum ñemewut a dékku ci jongante ci wàllu alquran. Loolu nag dañ koy sante kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo jëmbat loolu fii ci Sénégal, muy suñ maam yu baax yi, ndax bu taxutoon ak ñoom daara yi duñ tasaaroo. Bi daara yi tasaaroo, mokkal alquran tasaaroo, ñi dema dema dem ba ay concours commencé am ci jamono ji, ñoom it ñi tàggatu ci ñi concourir, moo waral waxtu wu nekk ñi ngi dem ci biti di def ay ko jongante, te ñi ngi am ndam, te di ko seq ak ñi nga xam ne ci ñooñu la alquran wàcc ci ñoom, ci ñooñu la alquran wàcc ci seen làng. Ndax fii xale yi danañ tari alquran dem concours ñëw, soo ci tiimee kenn di ko làkk arab, di ko laaj foo jógee wala noo tudd, mën na am du la mën a tontu. Te lépp luy moowu arab rek mémoriser na ko ci boppam, mais déggul arab. Kon xam nga kooku bokkul ak ki nga xam ne arab la nàmp, moom la dégg, moom lay wax, nga ñëw jonganteeg moom ba pare raw ko. Loolu karaama bu mag a mag la, te loolu dañ koy sante suñu kilifa yi nga xamante ne ni ñoom dañ leen di fàttaliku, di leen gërëm. Yàlla na Yàlla yokk seen leer.
Ci ban enseignement nga war a wala ban technique d'apprentissage kon la ñu war a teg ba nga xam ne yu mel noonu tamit dina mun a gën a développer xale yi ci wàllum langue ak yooyu?
Waaw, comme li nga ma laaj sànq, lan yan projet lañ am, ma dellusiwaat ci question bi. Ñun dañu bëgg a amal prix Cheikh Ibrahim Alquran Karim barab boo xamante ni mooy nekk siège am. Am nañ ay proposition, mais toujours dañuy bugg loo xamante ni dafay gën a jege Medina, nga xam ne visiteurs yi bu ñëwee duñu sonn pour àgg ci, pour mën koo seet. Foofu xale yi nga xam ne tari nañ alxuraan pare, dañu leen di bugg a jël di leen fa defal formation, tàggat leen ci naka lañ war a jàngee alxuraan, tàggat leen ci naka la ñuy ñemee dem concours, ndax dañuy def concours yoo xam ne yu ndaw la ci biir pour ñu tàmm, ndax nit mën na aay lool, waaye bu demee ba caméra yi tiim ko ak yooyu rek dafay jaxasoo. Yooyu yëpp dañ leen ci bugg di leen tàggat leen ci jàng arab, Ñi am ci benn niveau. Tàggat leen tamit ci jàng mën a lire français ak ci anglais. Nga xam ne du ñu nekk ñoo xam ne dañuy am alquran noonu rek toog di xaar concours, ndax concours yëpp période la. Am na ñoo xam ne 20 ans la, am na ñoo xam ne 25, am na ñoo xam ne 40, mais gisaguñu ñuy def concours ñoo xam ne weesu nañ 40 ans. Léegi nag force ñuy préparer xale yi ci yeneen anam yoo xamante ne nii ëllëg si biir ñoom mën nañ cee bàyyi ko dem continuer seen étude, ndax ku am 12 ans nga jël ko tàggat ko ci yooyu noonu yëpp, mën na am boo ko yóbboo école mën na sax di def par ñaari classe ci benn année ba keroog ba muy amee maanaam classe bi nga xam ne moom moo dëppoo ak âge am, mu mën a continuer jàngam, incha Allah.
Dañ lay bàyyi rek nga wax sa kàddu gu mujj.
Waaw, kàddu mujj bi damay bëgg a njëkkee gërëm suñuy kilifa yi ma tudd, nga xam ne tey ñoom ñoo ñu dénk liggéey bi, muy liggéey boo xam ne ñun barke la ci ñun ak yëkkatiku ak yokkute, ndax dox ci lu yëkkati alquran la. Te Yàlla subhanahu wa taala moom moo wax ne ñun Yàlla ñoo wàcce alquran, ñun Yàlla ñoo koy wattu, te lii xeet la ci ni ñuy wattoo alquran. Kon danañ leen sant ñoom ñëpp, gërëm leen, ñaanal leen Yàlla mu yàggal leen fi te dëgëral leen. Ñi ci jiitu ku mel ni Cheikh Ahmad Tidiane Niass, Yàlla yokk leeram moo ki magam. Ñi fi nekk ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim Niass, Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass, Cheikh Tidiane Ibn Seydi Ali Cissé al imam, ak Cheikh Mouhamad al Qarashi ak Cheikh Mouhamad al Hafiz Nahwi. Yàlla ñoo amee commission bu nga xam ne mooy bi féetee prix bi kaw, nga xam ne sañu ñoo def dara te du ne ñoom lañ ci diisool waxtaan ci ak ñoom. Gannaaw loolu danañ sant commission bi nga xam ne ñoo amee jury bi, ki ko jiite muy Cheikhul Rabbani, moo amee naafila gi ci Medina Baye. Baye ma ko yore woon avant Baye, maamam moo ko yore woon, léegi moom moo ko yore. Moom moo jiite commission bi nga xam ne ñoo amee jury bi, di liggéey liggéey boo xam ne tamit dafa am transparence, ndax Maahi Touré bi mu jëlee prix Cheikh Ibrahim 2017, bi mu ñëwee Sénégal, duwul ne jury bi ko joxoon ndam 2017 ñoom ñoo ko doon jugé waat 2021, te terewul ne bi mu ñëwee 2021 dafa gagné prix Sénico. Waaye tamit bi mu jugee prix Sénico dem Maroc, loolu tamit dëggalaat na ne ñi ko doon jugé ci Sénico nekkul ne ñoom ñoo ko jugé ci Maroc. Kon dañuy am lu leer naa ñi ne yëf yi liggéey bi am na transparent. Kon membre jury yooyu nga xam ne Cheikhul Rabbani moo leen jiite, ñi teg ci ñi nga xam ne ñi ñooy dimbalante ak ñoom, ku mel ni Cheikh Mouhamad Niass, ñu gën ko xam ci Baye Laaji, ak Cheikh Ousmane Ndiaye ak Cheikh El Hadj Abdoulaye Thiam, ñooñu ñoo ci nekk di liggéey, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci organisation bi, ku mel ni Cheikh Ousmane Cissé nekk vice président wu prix bi, ku mel ni Oustaz Baye Mar, ku mel ni Oustaz Ibrahima Ndiaye, ku mel ni Oustaz Baye Thiam, ku mel ni Serigne Daara Babacar Niass, ak ki nga xam ne mooy secrétaire prix bi di Seyd Abdourahmane Diagne. Ñii tamit dañ leen di sant, di leen gërëm ci seen liggéey boo xamante ne ni bu mucc ci ayib la. Di sant di gërëm ñi nga xam ne buñ yëgee prix Cheikh Ibrahim dañuy yëkkati seen alal di ko ci def, ndax tamit bu amul woon lu demee noonu ba am ñoo xam ne dañuy dogg ne suba dañuy bokk ci concours bi te dañuy gagné, buñ amuñ woon luñ leen dàmpee mën naa am du demee noonu. Kon ñi nga xam ne ñi ngi dimbalee prix Cheikh Ibrahim ci biir Sénégal ak ci biti Sénégal yépp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla ci barke Alquran Yàlla na leen Yàlla fay. Léegi prix bi mi ngi war a def finalu kii remise de prix bu neuvième édition, incha Allahu taala, le 29 avril, bési àjjuma lay nekk, à partir de 21 heures, incha Allahu taala, ci salle bi nekk ci këru gan. Foofu lañ koy amalee. Am na ay gan yu bari yu ciy jugee yu Jugee ci biir Sénégal ak tamit ci biir Afrique. Bokk na ci ñi gën a ràññeeku ñi nga xam ñi ngi leen di séentu mooy ki ñuy wax Mouhamed Sanusi Thani, nekkoon emir ci Kano ba pare nekk xalifatu Cheikh Ibrahim Niass ci Nigéria. Ñu ngi ko ciy séentu. Ñu ngi séentu tamit Excellence Seyid Matawalli, nga xam ne moom mooy gouverneuru Zamfara State, nga xam ne fa lañ defee woon gàmmu Cheikh Ibrahim Niass bi. Gouverneur boobu tamit ñu ngi koy séentu, muy Seyid Matawalli, war naa teew ci concours bi ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi jugee Nigéria, Niger ak Mauritanie ak ci réew yu fasantikoo. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di séentu pour ñëw ànd ndoor ak ñun pour ñu teewee cérémonie boobu noonu nga xam ne moom la ñuy amal. Léegi ñu ngi oo ñëpp, képp koo xamante ne ni dégg nga annonce bi, ñu ngi lay wax ne la mooy sa invitation ci guddi googu nga xam ne danañ wàcc ay kaamil avant bés boobu noonu. Lu mat neuf kaamil lañ bugg a wàcce parce que dafay nekk neuf édition. Al imam Cheikh Tidiane Cissé mooy jàng xatmu Quran bi ci guddi googu pour ñaanal réew mi, ñaan Yàlla mu saxal jàmm ci réew mi, ñaanal gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, Yàlla defal leen tawfiq, ñaanal population bi, ñaan jàmm sax fi, waaye tamit ñaanal ñi nga xam ne seen loxo mësta dëñ ci liggéey bii nii ak seen kàttan ak seen xalaat ak seen doole. Ñooñu tamit ñëpp dañ leen di ñaanal, ñaanal ñiy jàppalante ak ñun, ñaanal tamit ñi nga xam ne ñi ngi ñuy yombalal ñiy tasaare li nga xam ne buñ ko bëggoon a dugg ci oto di ko wër, danañu dikk ay jamono yu yaatoo yaatoo yaatu. Ngi ku mel ni yéen Seneweb ak ñi mel ni yéen nga xam ne ci benn jotaay bu matul une heure de temps mën ngeen cee préparer loo xam ne ay junni junni nit danañ ko seetaan, te boobaa njëriñ li tamit dana dellusiwaat ñëw ci prix bi. Yéen it dañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, defal leen seen bëgg-bëgg yëpp, barkeel seen liggéey bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Alquran.